Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, kon dellusiwaat nañu ginnaaw salaamu aleykum wa rahmatullah. Ñëw ci faslun fil mudawamati ala taharati wa isaaril juu'i ala shibai, muy faslu sadis. Lii bunt la boo xam ne li muy jàngale mooy tàqale la goo xam ne li muy jàngale mooy murit bi dafa war a taqoo ak laab fu mu toll, te itam tànn xiif walif regg, féetewoo xiif di nangoo xiif te moytu regg gu bari. Loolu moo taxoon ma ne kollu dàdd ki ko wax jubluwu ci reggaay bu ëpp, ndax Sëñ Tuubaa nee na bàyyi leen lekk ak nag yi, bàyyi leen sëy ak ginaar yi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne wax na ko ca mbind ma. Kon mu ne wa yanbaxi lil muridi an la yasaala ala taharatin wa kullama ahdasa tawaddaa wa salla rakaatayni. Ab murid war na ci moom fu mu mën a tollu muy taqoo ak laab, saa yu tojlee jàppaat, te fu mu jàppaay julli ñaari rakka. Wa in kaana mutaahilan wa ata ahlahu falyubaadir bil ixtisaali min aljanabati fi lwaqti wala yamkusu junuban wala yastaciinu ala dawaami taharati wa yastaciinu ala dawaami taharati bi qillati al akli, fa inna alladi yuksiru al akla yaqa'u lahu alxadasu kasiran fa tashuqu alayhi almudawamatu ala taharati, wa fi qillati al akli aydan maunatun ala zahri wa huwa min akadi wadaifi al iradati. Mu ne ab murit war na ci moom fu njàppam tojee mu jàppaat, fu mu jàppe julli ñaari rakka. Ab murit su fekkente ni dafa nekk ku di ko am soxna, boo xamee ne soxla woon boppam ci côté boobu ba noppi, day daal di jubali dem sangu ji janaaba ca saase ca waxtu wa, waaye wërta toog ab diir fekk mi ngi ànd ak janaaba. Wërta toog ab diir te fekk moom mi ngi ànd ak janaaba. Loolu ab murit war naa farlu ba mu war koo not ci boppam ba loolu du ko gaar. Ab murit day dimbandikoo nag ci bu bëggee sax ci ak laab mu wàññi ak lekkam, ndax nit ki kat su baree lu muy lekk tojum jàpp daf koy yomb, ndax foo lekke naan, foo naane bëgg a tuur ndox, bu dee rees ngelaw mën naa génn, mbaa nga soxla sa bopp ca dus ba, te kon doo mën a yàgg ak cet. Te su boobaa taqoo akuk laab daf lay jafe. Te nag niiw ak lekk ba tey dana dimbal ab murit ci muy yeewu, ndax sàtt moom wàpp rek, sàtt wàpp, suur moom nelaw rek. Te itam ba léegi niiwal ay nelaw dafa bokk ci jëfandikukaay yi nga xam ne moom lañ gën a feddali ab murit mu di ko suubu ci yoonu Yàlla. Mu ne wayan baxi lil muridi dina ñeel, dana war ñeel ab murit an laa yasaala mu bañ di deñ ala taxaaratin ci ak laab, wa kullama ahdasa fu mu tojlee tawadda amu jàppaati wa salla rakaatayni mu julli ñaari rakka. Wa in kaana mutaahilan bu dee dafa soxnawu, dafa am soxna, Wa ata ahlahu, mu soxla njobootam googu di soxnaam, bu ca noppee fal yubaadir bil ixtisaali, na gaaw dem sangu ji, minal janaabati, ci janaaba joojee mu am, fil waxti, ca waxtu wa mu noppee. Wala yamkusu, te du sax, junuban, di aji ñàkk laab, di sobewu ab diir. Wa yastainu, te muy dimbalikoo nag, ala dawaami tahaarati, ci taqoog laab, bi qillatil akli, ci niiwug lekk. Fa inna alladi, naka waa ji nga xam ne yuksirul akla, day bari lekk, yaqa'u lahu, dana ko gaar, alxadasu, am toj, kasiran, lu bari. Fa tashuqu, daa di jafe nag, alayhi, ci moom, almudaawamatu, saxal, ala tahaarati, ci laab. Mu ne wa fi qillatil akli, te nekk na ci niiwug lekk itam aydan ba tey, maunata, ndimbal, ala saari, ci yeewu. Wa huwa min akadi wasaifil iradati, te yeewu toog guddi ngir jaamu Yàlla moom lañ gën a feddali ci mbooleem li nga xam ne mooy wari gar yi ab murit. Sàtt moom wàpp rek nelaw. Mu ne walladi yanbaqi lil muridi an la yakula illa an faqatin, wala yanaama illa an galabatin, wala yatakallama illa fi xaajatin, wala yuqaalita ahadan min alxalqi illa in kanat lahu fi muxaalatatihi faidatun. Wa man aksara al akla qasa qalbuhu wa saqulat jawaarihuhu an al ibadati, wa kasratu al akli tad'u ila kasrati nawmi wal kalaami, wal muridu isa kasura nawmuhu wa kalaamuhu saarat iradatuhu suratan la haqiqata laha. Wa fil hadis ma malaa Ibnu adama wi'aan sharran min batnihi. Hasabu ibni adam luqaymatun yuqimna sulbahu, fa in kana la mahalata fa sulusun li ta'amihi wa sulusun li sharabihi wa sulusun li aklihi. Kon mu ne li nga xam ne moo war ab murit, dafa war a wàññi ak lekkam ba balaa lekk day dem ba munta ñàkk yëg ab xiif dëgg. Du nelaw itam lu dul ni nelaw da koo not. Du wax itam ci lu dul aajoom. Du jaxasoo kenn ci mbindeef yi lu dul njaxasoo ga muy jaxasoog moom da koo amal njariñ. Ku bari sag lekk, ku bari lag lekk nag, xol ba dina wow, te ku xol ba wow, yaram wa dina tàyyel ci ak jaamu Yàlla. Te baril ak lekk day woo jëmm ji jëmale ko ci nelaw ak toog di waxtaan ak a coowaloo rek. Murit nag soo xamee ne nelaw ya bari na, wax ja bari ñi ci lu dul lu amul njariñ, léegi murit ga muy woote aw melo, maanaam jëm ca kaw, ca kaw rek la ne, waaye dëgg-dëgg murit amu ko. Yonent bi nee na doomu aadama mboolem ndab yi ñuy feesal, ndabal biiram a ci gën a bon ci ak feesalam ko. Mu ne doomu aadama ay tib yu muy tibb man cee taxawal ndiggam ba mën a jaamu Yàlla doy na. Su fekkee munta ñàkk nag, ba munta ñàkk, na xaaj biir ba ñetti xaaj. Xaaj bi lekk gi, xaaj bi naan gi, xaaj bi nokki gi. Li ci des lépp mu féetale ko ak jaamu Yàlla. Kon walladi yanbaqi lil muridi, li gën a war yàlla ci murid, an laa yakula illa an faqa, balaa lekk daal dafa dem ba yëg ab xiifam. Wala yanaamu illa an xalaba, du nelaw ci lu dul nelaw moo koy not. Maanaam tëdd di xaar nelaw, ab murid du ko def. Day jaamu Yàlla bay dajjentu daal di nelaw, bu nelaw bu mandee ca nelaw yi yeewu continuer ci lam doon def. Ndax kat man aksaral akla, ku bari lekk, xasaa qalbuhu, xol ba dina wow, wa saqulat, daa di diis, jawaari ahu, ay cëram, anil ibadati, ci topp Yàlla. Wa kasratul akli, te baril ak lekk nag, tad'u, dina woote, ila kasrati nawmi, yóbbulu ci baril nelaw.
Wal kalaami ak wax ju amul njëriñ. Wal muriidu aji namm ji boroomam nag isaa kasura ndeem baril na naw mu u nelawam ya wa kalaamu ak waxam ja, wa kalaamu ak waxam ja saara dina mujj nekk iraadatu um nammeelam gam namoon ci Yàlla suratin di aw melo ci kaw nii rek, la haqiqata la a waaye du nekk dëgg, du nekk dëgg dëgg dëgg. Wa fil hadis jëleen ci hadis maa mala af du feesal mukk Ibnu adam doomu adama wi a ndab charran ju gën a bon min batni i ci biiram. Hasabum Ibnu adam dina doy ci doomi adama lu qaymaatun ay tib yuqim na sulba u yu mën a taxawal ndiggam ba mën a jaamu Yàlla. Fa in kaana su munta nekk nag, fa in kaana ndeem nekk na nag laa maxaala, laa maxaalate di lu munta ñàkk, lu mu amut pexe, fa sulusun kon na xaaj na def bii ba ñetti xaaj. Sulusun benn ñetteelu xaaj li ta ami yi ngir lekk ga, wa sulusun beneen ñetteelu xaaj li sharaabi yi ngir naanam ga, wa sulusun ak beneen ñetteelu xaaj bi ci des li nafasi yi ngir nooyam ga tem dem jaamu ji Yàlla. Léegi nag ñu ñëw ci faslun fil iqbaali ala llahi wa tafarruxi li ibadatihi. Bi buntu moo di buntab jublu borom bi, bàyyi soxla yépp ngir jaamu Yàlla. Mu ne wa yanbaghi lil muridi an yakuna abada annaasi an il maasi wal mahsurati wa ahfasuhum lil faraidi wal ma'murati wa ahrasahum ala alqurubati wa asra'ahum ila alxayrati, fa inna almurida lam yatamayyaz an ghayrihi min annaasi illa bil iqbali ala llahi wa ala taatihi wa tafarrugi an kulli ma yushqiluhu an ibadatihi. Kon dina war ab murit mu nekk koo xam ne mooy gën a sori ñépp ci nit ñi, moo leen di gën a sori ak mooy Yàlla, moo leen di gën a sori lépp lu ñuy moytu, moo leen di gën a wattu farata yi nga xam ne moom la Yàlla dogal ci moom du ca bàyyi benn, moo leen di gën a wattu it ndigali Yàlla yi ci def ko, moo leen di gën a xir itam ci lépp lu ñuy def ngir jege Yàlla, moo leen di gën a gaaw ci def aw yiw. Ndax ab murit di su ko ràññee ak ñeneen ci nit ñi lu dul jublu gëmu jublu Yàlla di ko topp ak bàyyiliku ga muy bàyyilu ci lépp loo xam ne lii da koy soxlawoo ba du mën a jaamu Yàlla ngir dem jaamu ji ko. Loolu la ñuy xàmmee ak murit. Ak murit nag dafa am ay façon. Am na ñu yaakaar ne sax moom bari jaamu Yàlla ak topp koog yooyu moom doonut ak murit. Maanaam dafa mel ni ki muritug léegi fi Yàlla dëjoon, fi ñu dëjoon Yàlla ab sëriñ lañ fiy dëj ak di ko conditionné nag. Sa ndigali bopp yi moom yëpp mën naa nekk, waaye ndigali Yàlla yi moom bis boo ko ci boolee moom dana ko seet maag yow. Nga xam ne yow yaa ngi ànd ak nit ki defe ne yaa ko ilif, fekk mu ngi la ilif ci ay bànneexam, te loolu ko neex nga ànd ceeg moom neexul Yàlla, neexul yonent bi, neexul Sëriñ Tuubaa, neexul kenn ko mas a wote ci yoonu Yàlla. Kon léegi dafa mel ni ki liñ doon jàngale ne noonu la murit war a jàppe woon boroomam, léegi nit ñi dañoo jàpp ne ab sëriñ la ko nit di jàppe, te demewut noonu. Yan ba xii dina jaadu te war lil murid di ñeel ab murit an yekkoona mu nekk abadan naasi di gën jaa sori nit ñi anil maasi ci ay moy wal maxsuuraati ak yu ñuy moytu. Masalan bu fekkente ni dañoo yónni benn gendarmerie ne ko am na ñuy tox yàmbaa ci béréb sàngam, gendarme bi tox ba ne tat di ko xeeñ dem di leen jàpp, daf leen ëpp doole rek, waaye gars yi dinañ xam ne kii la ñuy jëfandikoo moom la ñuy moom lay jëfandikoo. Xanaa dafa tolloog rek ne signal xam na fu muy màtt moroom ma te dégg du ko jam. Ab murit dafa war a sori ak mooy Yàlla ak lépp lu ñuy tere. Wa ahfasu te moo leen di gën a wattu nag lil faraidi ci farata yi wal ma'muraati ak yi Yàlla digale. Léegi nag liñ gëmloo nit ñi mooy ak murit moom Topp farata Yàlla yi muy santaane ci lislaam bokku ci. Bala ngaa doon saadix, lu Yàlla wax nga felen ko ca poubelle ba, nga jël nag sëriñ bi ne ko dajj fi Yàlla nekkoon, na ko yow loo digle dañ ko war a def, waaye Yàlla moom li muy digle mun ma ci dara, yaakaaruma sax ndigali Yàlla yeeg li mu santaane, man topp sa ndigal rek yow la ci laay ute ngërëmal Yàlla. Ci kaw nag nga bañ maa digal lenn lu Yàlla digle. Waaw, bis boo ma digalee ndigali Yàlla yi moom ma ne la fi ñukk. Kooku kéefar gu ñu nëbb la rek. Waaw, ak xool sa intérêt àddina bay ànd ak nit ci lu dul dëgg. Waaye ab murid dëgg mooy gën a wattu farate Yàlla yi ak yi Yàlla santaane. Wa ahrasa um alal qurubaati, lépp lu dee fi jaamoo Yàlla ngir jege ko, ab murid moo ci gën a xër ku nekk. Wa asraahum ilal xayraati, jëfu yiw moo ci gën a gaaw ku nekk. Fa innal murida lam yatamayyas an gayrihi, murid munta ràññeeku ci keneen ku dul murid, minan naasi ci nit ñi, illa bil iqbaali lu dul jublu alallahi ci Yàlla, wa ala taatihi ak topp ko, wa tafarruqi ak bàyyi lépp loo doon def ci mbirum àddina, an kulli ma yusxali oo ci lépp luy dox sa diggante di la soxla woo an ibadati yi ci jaamu Yàlla. Boo yoree jikko ji nag, bu la neexee nga tudd Tijaan, am murid nga. Bu la neexee nga tudd muridu Laay Bamba, am murid nga. Bu la neexee nga tudd Baay Ñas, am murid nga. Bu la neexee nga tudd Baay Laay, am murid nga. Bu la neexee nga tudd Ñas Cenaba Cenaba, am murid nga. Bu la neexee nga tudd Kunta Njaasaan, am murid nga. Waaye su fekkee jikko yi nekkul ci yow, tur woo mën a yor da nga koo sol rek, waaye du dëgg, doonoo murid. Murid nag benn dong la. Kërug diine goo dem fekk fay murid lay doon, ay murid la ñuy doon. Bu yeboon nag ñu seen turi bopp yeneen ya leen soob, waaye ay murid la ñuy doon. Tasawuf gépp ba tasawuf jeex gi nga xam ne imaamul Junaydi moo ko woote, iraadatu waj illaahi moo am ak iraadatul jannati wa najaati minan naar. Iraadatu dunya nag kenn boolewu ko ci. Kon murita ngoog, ku nekk na ci peese boppam ba xam farata Yàlla yi yaa ngi koy defam déet. Soo ko dee def teg ci yi ñu yiñ ci teg, yaa ngi ci murit gi. Soo ko lankee ba yaakaar ne murit ngay doonoo murit, ku lay yëgloo ne murit ngay daf lay jay, waaye lam la wax xam ne tegu ko fenn, doo murit. Ndax ak murit dafa am ay charte. Wal yakun sahian ala anfasihi baxilan bi awqaatihi laa yasrifu min a qalilan wala kasiran illa fi ma yuqarribuhu min rabbihi wa yaudu alayhi bi nafi fi maadihi. Ab murit day nay, day nay. Gis nga nokki yii muy xëcc, muy dugg, mu di ko ëf, muy génn, da koy naye nokki fu yàllay tere, te day góorgóorlu ci di ko nokki fu ndigal Yàlla nekk. Ab murit day nay ci ay waxtoom ba du ko yàq ci lu dul ak jaamu Yàlla. Doo ko dépensé mukk, moo xam muy lu bari, moo xam muy lu niiw ci say waxtu, doo ko dépensé ci lu dul lu lay jegeñal Yàlla sa boroom. Doo ko dépensé mukk say waxtu yi ci dul li nga xam ne da lay indil njariñal alaxira. Moo tax mu ne wal yakun na nekk saxi an di aji xir, di aji nay ala anfaasi yi te nokkeem ya, benn nokki bu ko nangoo ñoddi te lu ci jaamu Yàlla la, benn nokki bu ko nangoo delloo si lu dul ci ak jaamu Yàlla la. Barab nag boo fa nekkee te doo fa nokki, doo fa yàgg, ndax balaa 15 minutes nga dee. Ba xiilan di aji nay bi aw xaati yi ci ay waxtoom, laa yasrifu du dépensé, du jëfandiku min a ci waxtoom ya, xalilan moo xam lu néew la ci waxtu ya, wala kasiran wala muy lu bari, illa ndare fii ma yuqarribuhu la lu dul te la koy jegañal min rabbi yi ci boroomam. Ab murit du dépassé waxtu mukk, du yàq waxtu mukk ci lenn lu dul loo xam ne da koy jegañal boroomam. Wa yaudu alayhi bi nafi, te dana dellusiwaat ci moom murit bi bi nafi ci njëriñ fii maadi yi ci alaxiraam. Murit fu muy def waxtoom rek njëriñal alaxiraam dafay ne. Wa yanbaqi an yakuna lahu wirdun min kulli naw'in min al ibadati yuwaadibu alayha wala yasma'u bi tarki shay'in minha fi usrin wala yusrin.
Nee na dina war ci ab murit mu nekk bépp xeetu jaamu Yàlla bu Yàlla digle, yonent bi santaane ko, nga am ja sa wird. Nit ñi dañoo yaakaar ne wird mooy subhaanallah, waaw wird loolu wird la, waaye julli wird la, jàngal Alxuraan wird la. Ba li maye maanaam ak ay tuyaaba lépp loo ci saxal bis bu ne nga def ko wird la. Ndax maxuusul min muruudil maa i, soo yoree sa gétt ak nag dex ga nekk fële, bis bu nekk bu dul di nga xëy wëggi leen, boo sàmmee bay ñibbi nga sugguli leen, ngay door a dem. Noonu nag la wirdi tarixa yi mel. Da ngay xëy wëggi sa ruu ba noppi door a dem ci looy defi, boo wàccee sugguli ko ci ngoon gi nga door ko ci mu tëri. Noonu ngay def sa nag wi di xëy wëggu ko, wala sa fas yi di xëy wëggu ko, dem liggéey ak moom, wàcc ngoon sugguli ko mu door a nelaw. Noonu ngay wëgge sa ruu gi soo xëyee, boo wàccee nga sugguli ko door koo wàccee. Kon bis bu nekk dafa war a ci ab murit mu am benn wird boo xam ne ci xeeti jaamu Yàlla yi bu ci nekk mu am lu mu cay def, saxal ko. Te nag wala yasma u du nangu mukk bi tarki shay'in ci bàyyi dara min a ca wirdam yooyee di ay xeeti jaamu Yàlla ya muy saxal fi osrin ci ak jafeñ wala yusrin wala ak yombal. Su xatee dina ko def, bu yaatoo dina ko def. Fal yaksur min tilawati alqur'ani al azimi maa tadabburi li maanihi. Ab murit dafa war a baril di jàng alquran, te bu ko dee jàng boole ci di ràññetle maanaa ya man koo xam, wa tartiili ak di toftale li alfaasi yi ñeel baati alquran ya. Wal yakun te mu nekk mumtali ande aji fees bi asamatil mutakallimi ci màggal kay wax te moo di Yàlla, inda tilawati kalaamihi ca ba nga xamee ne ma ngay jàng waxam ja. Kon ab murit day bari jàng alquran tey xool maanaaya te di ko toftale baat ya, te na fees dell nag ci màggu ka nga xam ne moom lay wax waxam ja. Boo déggee ñuy wax xutbu, man bëggumay jàngale tasawuf ndax duma ci ba dara, li leen lépp laay wax. Waaw, man bu ma demee mbaar ba dikk, bu ma tàkkee mbaar it di damay nettali, maanaam li leen ki ci tasawuf lépp man su ma ko dee jàngale dama koy wax. Bari na nit ku wax xutbu, xawsu xutbu, waaw xutbu yi, xawsu yi nangam nangam, te moom xamul lan mooy xutbu, xamul lan mooy xawsu. Gis nga pënu yi ñuy def ci welo mu ànd ak rayon ak sant, rayon bu nekk jàpp ci sant gi wàcc, engrenage bi fi nga xam ne foofu la sant yi di jàpp, loolu moo tudd xutbu. Fi nekk nii maanaam système solaire bi nga gis nii, jant bi di xutbu bi, addina yëpp nag ay xutbu la. Waaw, système solaire bi nga gis nii, jant bi moo di xutbu bi. Même boo demoon ba ci li ñuy wax atome, nga xam ne boo demee ci biir da nga koy fekk électron ak neutron ak noyau. Noyau ba mooy xutbu ba, foo dem xutboo nga fa. Waaye loolu mëne si koo topp. Waaye li may leeral rek mooy xutbu pour nga xam ko, bu ñu nee njàngam alxuraan ki ci man mooy xutbu bu jàng alxuraan. Man ngaa doon na xutbu jàng alxuraan ci Gandigaal, waaye doonoo ko campement de, ndax keneen ko la man ma nga campement, waaye Gandigaal yaa ci na xutbu ndax yaa ci man. Bu dee julli guddi, ki ci man xutbu la ci naafila guddi. Bu dee koor yi gàtt gàttaan yi, ki ci man xutbu la ci koor. Bu dee zikrulaa yi, ki ci man mooy xutbu ci zikrulaa yi. Bu dee istixfaar, ki ci man mooy xutbu ci istixfaar. Bu dee salaatu ala nabi, ki ci man ñëpp mooy xutbu ci salaatu ala nabi. Yaa ngi dégg, nit mën na Yàlla mën na koo xamal ne yow ab xutbu nga, te ci saraxe dong la. Addina bi yëpp yaa ci dàq saraxe. Waaw, Yàlla mën na laa xamal ne xutbu nga. Waaw, fekk yow yaa ngi nekk xutbu ci naafila guddi.
Nga ne man xutbu laa ci lan. Xutbul aqtaab nag mooy ci dajale yooyu yépp nga xam ne huwa qur'anun yamshi ala al ardi. Xutbul yani al xutbu fi l ma'murat, al xutbu fi fi'li al ma'murat wa tarki al manhiyat. Loolu mooy xutbu. Champion donc laa la ko mën a tekkil nag ci gone yi tey pour ñu xam ko. Mais champion wu bëri mooy champion wu bëri. Le roi de Sarine bëri dafa am, mais le roi de taekwondo mën naa nekk fële. Waaw, le roi de Shotokan nekk fële, ah, le roi de self défense nekk fële. Bokku leen, kenn ku ci ne roi nga ci li nga doon. Waaye léeg-léeg nga daje koo xam ne moom lépp lay maasale, kooku moom roi la ci lu nekk. Waaye xut bu du dara lu dul jaamu Yàlla gi ngay def, nga dem ba man ci képp ku koy def. Loolu rekk mooy xutbu kese. Waaw, xutbul aqtaab nag qur'aanun yamshi fil ardi aw alal ardi. Waaw, moom yafalu jami al ma'murat wa yatruku jami al maniyat. Kooku mooy xutbul aqtaab. Waaye du koy saxi laaf di dem ci ko asamaan di wëndeelu di ñëw, dem naa boor yi, dem naa ba ca wetu Yàlla, Yàlla nee na man damay dégg nit ñi di ko wax, damay ree ba tëdd ci suuf. Ma ne ñii ay dof moom lañu mel ni ñoom amul benn xam-xam buñ la mun ta jàngal nga xam ko, amul. Waaye murit day saxal njàngum alquran, tey seetlu maanaaya, tey toftale baat ya, di ko tajwid, te fees dell nag ak màggal Yàlla miy wax mu di ko toppandoo. Wala yaqra'u kama yaqra'u al-ghafiluuna alladina yaqra'uuna alqur'ana bi alsinatin fasihatin wa aswatin aaliyatin wa qulubin min alxushu'i wa ta'simi lillahi xaaliya. Ah, boo jógee fii dem Dubai, ñu ne dañuy def concours alquran, nga toog ak sa baat bu neex di jàng te leer, mais malaaka yi dañuy reetaan, nit Yàlla yi dañuy reetaan, ndax jamono ji ngay jàng sa baat bu neex bu leer boobu kubbi la sa xel ne waaye nekkul ci ki wàcc alquran. Alquran buñ demee ba di ko jàng di ca xëccoo ay prix ke ndam, alquran yàqu na. Des na ko defali gone nag ngir ñu góorgóorlu, waaye gone yi bu leen aj nag seen njàng mi ci jël champion ba gagné 5 millions. Na ngeen aj njàng mi ci jàng ko ngir jëfe ko yéen personnellement. Kon wala yaqra'u lu jàng mukk kama yaqra'u al-ghafiluuna, ni nga xam ne way sàggan yi noonu la ñuy jàngee alquran. Alladina yaqra'uuna alqur'ana bi alsinatin fasiha, ñi nga xam ne dañuy jàng alquran ci ay baat yu leer, wa aswaatin aaliya, di ko jàng ca kaw mu neex, wa qulubin min alxushuuci wa taasimi lillahi xaaliyatin, te fekk seen xol ya toroxluwut, màggalut Yàlla. Moomum njàng taxul ñuy wax. Murit saxalal njàngam alquran ak seetlu maanaaya ak tuddu baat ya na ko yonent ba jàngalee ca isa qara'naahu fattabi qur'aanahu, te fees dell ak màggal Yàlla mi nga xam ne ay waxam moom ngay nettali. Murit bul jàng alquran nekk jàngiinu ku sàggan koo xam ne da ngay jàng alquran rek yëkkati baat leeral ko tajwiid ko, ñu naan askay mu neex, nit ñi di daanuy gàngiri, nga yëkkati sa baat ca kaw, te yow bu demee ci xol toroxlu woo, màggaloo Yàlla mi nga xam ne moo tax ngay jàng alquran. Murit dëgg day jàng alquran te na ko Yàlla wàccee ci yonent bi ca ba muy départ ci Fatiha ba ci wannaasi. Xam nga wax naa leen ne baasin secret bu mag a ci ne. Saa may jàngale tasawuf dinaa ko wax, baasin secret bu mag moo ci ne. Waxuma bismilaay de, baasin secret bu mag moo ci ne. Ndax baa moo njëkk ci alxuraan waaye siin moo ci mujj. Booy daal alxuraan luñ lay wax, boo jàng alxuraan lay wax bismillahi rahmaani rahim, loolu du baa un topp ko nag alhamdulillahi rabbil alamin di wéy. Xam nga fooy mujj a wax Wannaasi. Waaw, alxuraan gi dale ci baa yem ci siin, waaye siin géeg baa bi sore na lool. Daloo siin baa nag mooy dale woo ci suuf ñu ijjil la booleel la nga jëm kaw. Kon murit yaqra'u day jàng alquran kama unsila niñ ko wàccee min fati'ati i ca bopp fatiha ila xaatimati i ba ca wannaasi. Wala yadruuna. Murit day moytandikoo jàng alquran, day moytandikoo jàng alquran te na ko Yàlla wàccee, jële ko ci baasiin ba ci wannaasi te maanaa ya xamoo ca dara. Yaqra'unahu, way sàggan yi dañuy jàng alquran kama unsila nañ ko wàccee min fati'ati yi jële ko ci fatiha ila xaatimati yi ba ca fam sës muy wannaasi. Wala yadruuna te duñu xam maanaa u maanaay baat ya. Wala ya'lamuuna duñu xam mitam li ay shay'in unsila lu tax ñu wàcce ko. Kon ki la wax ne alxuraan nee nañu deesi ko fuy, ku munta xam maanaay alxuraan mënoo doon murit. Mbir mi dañoo leen maanaam dañ leen a jox gutt bu ñu tëj ba noppi di leen ci sottiloo ndox, loo sotti mu wala ngaan waaye du dugg ci gutt bi, ci biti lay dem. Alxuraan mënoo koo bañ a jàng te di jullit, mënoo koo jàng te xamoo lu muy tekki. Murit du jàng alxuraan ba noppi xamut maanaa yi, xamut lu tax ñu wàcce ko. Te walaw alimu la alimu fa inna walaw alimu la amilu fa inna al ilma ma nafa wa man alima wa ma amila fa laysa baynahu wa bayna al jaahili farqun illa min haysu inna hujjatallahi alayhi akad. Mu ne nit ki bu dee murit di jàng alxuraan te xamut li tax alxuraan wàcc, jàng ga du ko amal njëriñ. Nit ki bu dee murit jàng alxuraan ba noppi te jëfewu ko, xamut, ndax bu xamoon dana jëfelam jàng. Ndax xam-xam balaa baax jëriñ. Te képp koo xam ne kii dangaa xam te li nga xam jëfewoo ko, sa diggante ak ab jaayil lenn dong moo fi dox. Li fi dox mooy yow mal xiyaam yaay gën a sonn, ndax yow la Yàlla gën a sonnal ca regle ga. Kon walaw alimoo buñ xamoon la amiloo kon danañ jëf. Kuy jàng alxuraan te du def tere ya bàyyi, du def ndigal ya bàyyi tere ya, xamul la alxuraan di tekki. Ku xam li alxuraan di tekki da nga ko jëfe. Fa inna al ilma ma nafaa, xam-xam balaa baax jëriñ. Wa man alima, ku xam nag, wa ma amila te jëfut, fa laysa baynahu wa bayna al jaahili, digganteem ak jaahil dara doxu fi, farqun amul ab tàqal ko, illa min aysu inna hujjatallahi alayhi akat. Leen daal nga wutee ko xamut moo di yowmal xiyaam yaay gën a sonn, ndax dangaa xamoon lànk bañ a jëf. Mu ne fa ala haada nag yakunu al jaahilu ahsanu xaalan min u. Boroom xam-xam bu jëfewut xam-xamam, buñ demee àllaaxira ka xamut moo koy ëpp sens, ndax day amulay mooy xawuma woon lu la tere woon a xam lañ koy wax, waaye xamoon naa te jëfuma moom kenn ñi mu ko wax. Mu ne kon fa ala asa ci loolu yakunu dina nekk aljaahilu aji réer ji ahsanu alan di gën a rafet aw mbir minu ci moom keroog yawmal xiyaam. Wa lidalika loolu moo tax nag xëy la ñu waxee ne kullu ilmin laa yaudu alayka nafuhu fal jahlu awadu alayka minhu. Bépp xam-xam boo xam ne du la indil njariñ ci wàllu alaxira, réere ko moo gën a yeyoo aadawoo ca xam ko. Kon wal yakun laka ayu al muridu hassun min attahajjudi fa inna layla waxtu xalwatil abdi ma mawlaa'u. Yow murid bi deel ut ab cër, ab heure boo xam ne da nga koy taxaw di julli ci guddi. Wala yakun na nekk laka ñe la ayol murid bi asun cër min attahajjudi ci naafila.
Fa inna layla, ndax guddi kat, waxtu xalwatil abdi, mooy waxtu wi jaam bi di wéete ma mawla wa ànd ak boromam. Fa aksir fii min tadarru'i wal istixfaar yi, bari lal foofu looy ñaan Yàlla te di ko jéggulu. Wa naaji rabbaka bi lisaani dillati wal ittiraari. Su guddee del woo sa boroom ci làmmiñu toroxlu ak loru. An qalbin mutahaqiqin bi niayati la ajsi wa gaayatil inkisaari. Te bu sa ñaan googu na génne ci xol boo xam ne bu dëggu la ca jeexital ak lompoñ ak daytal ak ñàkk pexe ak néew doole. Waxtar an tadaa qiyaamal layli fala yati alayka waxtu sahar illa wa anta mustayqisun zakirun lillahi subhanahu wa taala. Murit, na nga góorgóorlu ci di taxawal julli guddi, di julli. Bul bàyyi mukk taxawal guddi julli di julli. Te itam bu fajar dee jot na la fekk nga yeewu ba ne dojj di tudd Yàlla ak fàttaliku. Kon waxtar moytul antada aga bàyyi xiyaamal lay di taxawal julli guddi. Fala yati alayka, bu mu dikk mukk ci yow waxtu saari, waxtu fajar, illa wa anta fekkut yow mustayqisun, yeewu nga bu yàgg, zakirun lillahi, di tudd Yàlla subhanahu, tudd naa sellam nga, wa taala, te kawe na. Foofu la ñuy yem tey, bu subaa fi la ñuy dalee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.